Waaw. Envoyé ma Yàlla message mu yokk degré koor gi tàngoor bi.
Lu muy def ni yow?
Ay waay yaa de tàng na de. Teew jàmm la indi. Sama kudd jàmm la ràcc. Boy, jàppal ma kii koor gi.
Man nag ma bàyyi dama
Émission koor gi. Saay.
Yow nag da ngaa bëggul jàmm. Yow bëggoo jàmm tey waaye baax na.
Waaye léegi lan moo tax ngeen nopp nii frère ma meen?
Boy, dégg sa.
Waaw, lan ngeen nopp nii, lan moo xew?
Yow da nga yaakaar ne yow li ñàkk xëdd nii dama la see génne. Génne ma la si de.
Oh my Yàlla.
Bi ñu yeewoo gis naa fii sa palaat bi nga tegoon foofu noonu. Da nga yaakaar ne gisuma la.
Lu mu def moo ko tey.
Du ma la si mës a génnee ba may lekk.
Xëddu leen. Waaye waxuma loolu de, léegi day doon 1-1. Xam nga yéen Yàlla bindal ma ay ngan di tiyaaba nii, xam nga ko xëddu Yàlla sa tiyaaba day yokk, dama bëgg ngeen am ci. Eh yow ci buntu bu nga jëm de ca tàngoor ba. Waa bàyyi jugal nañu waxtaan bàyyi.
Fi mu toll nii sa biir daa fees te ñun widd la ñuy doxe, widd widd la ñuy yor widd.
Boy, pardon, teg ma sa loxo. Man xam nga laay wax, boo bañee ñu jote doo xëdd sa xëdd ba pare. Ñun ñuy woor nga ñëw di ñu kii te yàq gën a yàq.
Al mbaxane baay daa tàng.
Yee bàyyi ma yow sama mbaxane. Ñun danoo widdile. Yow démb da ngaa widdile di jooy, ñun widd danoo widdile noppi, kon ba ñun suñ noppi waaw.
Yow moom repp nga ci buntu bi nga jëm.
Fenn la demul, daa widd na man. Mu def ak weere bi kenn xamul lu mu doon. Booy waxal bi yow nga dem fële, nit ñi danoo woor dafa woon vocal. Mais fi mu toll nii say vocal sax kenn xamul la loo ci war a wax.
Ma sœur, I love you.
Bàyyi ma sama yaay lay boole léegi.
Bàyyi ma ba ñu xëdd foo nekkoon?
Loolu sa yaa sa kañ a nekku ci.
Ci lal bi. Bàyyi la ma. Bu ngeen amee loo leen liggéey ci kër gi woo leen dégg nga.
Ñun démb danoo xëdd ngay jooy. Tey moom amoo loo wax, demal rek.
Application bi faj kii xamoo.
Yow bi yow nga ma xaw loo mën a téléchargé, waaye bi yow nga téléchargé ko te xam na xiif gi moom ci lii wa ñax la rek.
Saa sama biir bi ay butit rek ci nekk.
Waaw, man fu ñuy fees kenn dana fa jàmbat goom bu bees. Waay waay wallo yaay ko may wallo man sonn naa koor gi metti na ba ma daan xëdd dafa neexoon
Salaamaaleykum. Mais comment? Eh sàcc.
loolee.
Mais lan la?
Patron, jéggal ma de.
Mais lan moo xew ba kenn ku ne tëdd nii?
Jéggalu rek. Jéggalu rek.
Mais yow Mor magum jëmm nga, lan moo xew?
Ah, Alaaji koor gi rek.
Mais yow waxuma la, yaa ngi bàyyi porte bi ñëw toog fii.
Jéggalu rek, jéggalu rek.
Mais buñ la tegee fi ngay garde da nga koy respecté nga toog fa. Ah?
Dootul am. Dootul am.
Bëgguma yi ah.
Waaw, dootul am, dootul am.
Waa Alaaji, agsi nga.
Waaw. Maa ngi doog a ñëw.
Njaay Njaay Njaay, maa ngi sant bu baax.
Naka yaram bi? Alhamdulilah.
Ba sonnoo ci yoon bi?
Non, sonn ma, sonn ma. Mais man kat dama ñëw jaaxle.
Alhamdulilah.
Kenn ku ne fekk kii tëdd fii, kii tëdd fii, mel na kuy bëgg a dee. Waaw.
Ñii daal dara jàpp leen. Tey dañoo tardé. Xëdduñu sax. Ndax 7 heures lañu yeewu.
Xadduñu. Ah.
Man chaque jour xam nga ne sama téléphone dama ko daan réglé 4 heures. Mais man lan moo ko déplacé ba réglé ko man ba 7 heures, loolu mooy sama problème.
Laay xëdd na.
Nga ni laay xëdd na.
Ablaay xëdd na. Ma bi ma yeew fekk naa ko cere soow bu neex xëdd na.
Ah.
Waaw.
Wallaay ñeme naa xëdd te yeewu ma man mi yaayam. Loolu moom xanaa laay ñemewu ko. Laay xëdd na.
Maman.
Waa Ablaye.
Maman, yow xam nga ni man bëgguma nekk ci kër gi nekk fii di wax ak ñii nii, mais yow xam nga ni ñoom ñoo may tooñ. Dama dégg kii sa gan gi bàyyi xamul nu mu tudd.
Bàyyi Mor.
Waaw, moo fi nekk di ma tooñ.
Waaye xam nga laa bëgg Ablaye. Yow xam nga yow yaay sama taaw. Te bëgguma dara lu la naqari. Te bëgguma laa fekk ci kanamu xale yi ma lay wax loo xam ne waruma la koo wax. Yaa ngi dégg? Te dootoo xale nag yow tamit. Dootoo xale, magum jëmm nga. Yow fii ak ay fan war ngaa mën a takk jabar indil ma ko ci biir kër gi. Kon am na yoo xam ne waru la. Du dëgg. Te bëgguma dara lu la naqari. Man yaay sama xarit. Te yaay sama taaw. Bu mu amati.
Waaw, loolu moom amul problème.
D'accord. Waaw, kon baax na.
Doomu al sa téléphone ma am ku ma woo.
Loo koy doyee?
Sama benn xarit laay woo rek.
Ah, Ablaye, sa tam xarit ngay woo.
Dama amul crédit, dama amul crédit.
Ah baax na, téléphone baa ngi noonu, jëlal. Dégg nga bu baax li ma la wax? Waaw kay, man daal soo defee li ma la wax rek dangay nekk sama xarit.
Ah ba ça va.
Ah, ça va. Yaa ngi ci jàmm.
Sant.
Ah man de damaa jaaxle.
Ah père.
Waay
Alaaji,
waay, yow yu bon yi nan la ko nit di defee? Ah, du ma wax dara, après naa ko rek.
Alaaji, kilifa du gaaw a nag yow tamit. Ay man sama Alaaji mii loxo bi moo gaaw. Waaye yow lu ma def nga yow.
Ama ci banana ay ku am fekk abal Ablaye Ndiaye tubayam day wane day ko.
Ah, xëdd nga mais jiwu la de.
Yaa ko doon am sànq de.
Yii saa yi xëdd nga mais jigu la de.
Fi mu toll nii fi mu toll nii maa ngi mel ne maa ngi doogay dog.
Yaay la fi mu toll kay booy loo fa yàqoon ci xëdd bi fay nañ ko. Yaay la.
Fi mu toll nii kay boo
Saa tey sonn nga nag. Instant yii kay bàyyi
fi mu toll nii kay bu ko neexee sax koor gi korite gi dafay am suba.
ba paa bi mu def xamu ko sax. Laa ilaaha illallaah. Ah, man a délégué nga rek. Néew naa la génnee wër si te da nga fecc.
Wuy.
Saa yi nelaw yi nag yii instant yii kay moom xanaa ah.
Yow soo nekkee koor gi mën na fee dagg.
Yaay ndax instant yii moom loo xëddoon moom fayeeku nañ ko. Mbéj bi rek. Laa ilaaha illallaah. Instant yii kay waay ah.
Eh yamal kat yamal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weeru koor wi ñu ne, muy weeru tedd, weeru màgg, weer wi nga xam ne si moo gën ci weer yi. Fii ci weer woowu tamit ci la guddi gi nga xam ne si moo gën ci guddi yi nekk. Kon ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, waaye di leen tatagal te ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu ñu eggale koor gi ak jàmm ak salaam. Su ko defee ci épisode boobu ñu génn léegi rek, gis ngeen li nga xam ni si mooy xew-xew bi ci jot a xew, te moo di koo xam ni si ñàkk xëddam moo waral mu sabab lu ci ay nit ñoo xam ne si ñoo ñàkk xëdd yóbbe leen ci karmat. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit daal mooy ki nga xam ni si jullit ñi dañoo mucc ci ay loxoom, ci ay jëf-jëfam, waaye dañoo mucc ci làmminam, ci lam leen di wax. Kon loolu rek liñ ci njëkkee mooy fàttali ne ab jullit dafa war a tënku ci li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane ci ab jullit ni mu war a mel, mooy def li nga xam ne moom moo baax ci moroomu jullitam, waaye bañ a lor moroomu jullitam. Loolu war laa yóbbee sa ñàkk xëdd, war laa yóbbee ci nga fayu ci ñeneen mbaa nga def ñeneen naka sudul noonu. Waaye li nga xam ne si moo di atte ñàkk xëdd, mbokk yi, xam ngeen ni koor dafa am ay atte boppam. Atte boppam mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni tasaxaru fa inna fi suxuri baraka. Dee leen xëdd, ndax xëdd dafa ànd ak barke. Barke boobu nekk ci xëdd nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bëgg ko ci ñun, moo tax nit ñi ñuy war di jóg di xëdd. Waaye nekkul ni ku ñàkk xëdd ku ne sa koor waroo mën a ñàkk koor. Kon mbokk yi nga xam ne si dañoo karmat foofu, dañoo war a woor, ndax ñàkk xëdd du teggi ak woor. Waaye kon liñ ci déggee rek moo ni mbokkum jullit tamit warta def mbokkum jullitam ak safaanam, te ci weeru koor lañ nekk, te Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafay wax man lam yadaa qawla zuur wal amala bi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaabahu. Koo xam ni bàyyi woo wax ju ñaaw, bàyyi woo tamit di jëf-jëf ju du jëf ju ñaaw, te lor mboolem jullit ñi wala lor sa mbokkum jullit ba mënta xëdd, loolu jëf ju ñaaw la, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy tere. Wante tamit Nañu xam ne ñàkk xëdd wala karmat du tee nit bañ a wor. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.